Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daayirul Muqaddamatul Xidma diaspora, man Touba Lo maa ngi leen di nuyu lu bari, di jël nuyu yi ak siyaar yëpp teg ko loxol Sëriñ Afiya Buso al imam bi nga xam ne si ne mooy jëwriñu daara ji, mu tegal ñu ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne si ne ñi ngi ci daayirul Muqaddamatul Xidma diaspora bi yëpp. Ci naka noonu itam ci lañuy siyaar bu baax Sëriñ Assane Diop bi nga xam ne si ne moo jiite li nga xam ne mooy daayirul Muqaddamatul Xidma ci diaspora bi. Di siyaar bu baax Sëriñ Cheikh Saliou si ci Hikmatul Yawma bi nga xam ne moom lañ fekk ci bunt bi. Ci naka noonu it ci la ñuy jaajëfale bu baax Sëriñ Touba Diop bi nga xam ne moo doon amal waxtaan yi jëmale ko ci Sëriñ Touba Sëriñ Cheikh Mouhamadou Al Fadal Mbacké. Tey jii ci li nga xam ne si ne mooy bis bi ñu fàttaliku gane ak jamono Serigne Touba Serigne Cheikh Mouhamadou Al Fadal Mbacké. Serigne Touba Diop, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la jaajëfal, waaye itam di rafetlu bu baax xam-xam bi, di ñaan Yàlla itam defal la ci tawfeexi àdduna ak àllaxira, waaye itam te defal ñu ci dégg ak topp, te barkeb alhaaj Serigne Touba Serigne Cheikh Mouhamadou Al Fadal Mbacké wàcc ci mboolem jullit yi ci àdduna bi yëpp. Ci naka noonu itam ci la ñuy dellu si di fàttali suñu bopp, di fàttali mboolem képp koo xam ne si ne yaa ngi ci daayirul Muxaddamatul Xidma diaspora, ñuy fàttali li nga xam ne si ne mooy waajtaayu sahru Ramadan. Mu mel ne que sunu digg ak sahru Ramadan ay fan yu néew rek moo ci des ngir ñu tàbbisi ci. Ci loolu ci la ñuy fàttali mboolem mbokk yi nga xam ne si ne daanañ ci joxe ay barkeelu wala ñu daawoon ci joxe ay rusi ci liggéey bi nga xam ne si ne dañ koy amal ci jumaay Tuba, waaye itam di ko defal Serigne Touba Xaadim Rasul ci jaamu Yàlla yi nga xam ne si ne dañuy liggéey ci biir jumaa ji, rawatina ñi nga xam ne si ne dañ fay ndogoo. Loolu tam ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali képp koo xam ne si ne yaa ngi ci daayirul Muxaddamatul Xidma, rawatina fii ci Afrique bi nga xam ne fi la Yàlla suñu borom dogal ñu féete fi. Ñi ngi leen ci soññ bu baax, di ci soññ mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñi ngi ci diwaanu Côte d'Ivoire yëpp, ak mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñi ngi ci diwaanu Mali, ak ñi nga xam ne si ne ñi ngi ci diwaanu Gabon ak Accra ak Ghana. Ñoom ñëpp ba Bénin, ñi ngi leen ci soññi, rawatina jëwriñ yi nga xam ne si ne ñi ngi ci daayirul Muxaddamatul Xidma bu diaspora. Ñu di leen fàttali lool li nga xam ne si ne mooy liggéey boobu nga xam ne si ne ñu ngi ko bokk ak yéen, di ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba bi barakati Alhaji Mouhamadou Al Fadal Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.